Xale di tudd seen tur yi, naka la ko daan jëfanteeg ñoom. Waaw, di wax heure yi fa xale yi daan dugg ak yëpp, maanaam la plupart des secrets yi nga xam ne moo ngi woon ci marabu bi, ci moom la génnee. Te moom kooku noonu nag, kooku nag ñoom jël nañ ko, xaw ma dañ ko xokkatal, xaw ma dañ ko napp, mu ne leen la mu doon def tayu ko. Mais fi ngay xamee ne la muy wax yëpp maanaam ay kàcc la.
Léegi
Parce que moom bi ñuy jël audio yi si moom sax yëgul.
léegi moom Léegi moom li mu doon wax si.
Bi muy moo ko yitteel ci xale yi. Léegi nag maanaam mu cité ci ay tur, wax ne kooku maanaam ku bëgg a xam, maanaam ku am lu lay lëndëm ci sëriñ bi, boo ko xoolee ci kooku nga xam ne maanaam turam tamit aala tàmbalee, sant bi kaala tàmbalee, moom itam daw na sax ba nit bi dëkkam. Kooku noonu mu ne lépp lu lay réer ci sëriñ bi, boo ñëwee ci kooku da nga koy gis si moom, parce que kooku moo daan maase sëriñ bi, te xale bu ndaw la, xale bu ndaw la. Léegi nag kooku non seulement bu daan génn néegu sëriñ bi, moom si bëkk néeg bi, si ay kàddoom nee na kooku maanaam tubéy bi day tooy ci ginnaaw, kanam gi day jóg. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi daal pour ñu koy dégg, kanam gi day jóg. Waaw, maanaam kooku moom boo amee lu la lëndëm rek, maanaam looy jiixi jaaxa, moom boo yegsee ci moom day set wecc. Fa ngay xam ne
Mais noonu dafa am audio yi.
Ah, mais ci loolu ci ndimbali Yàlla, maanaam ba ngay tàmbali combat, Yàlla di la dimbali. Heure boo waxee am ñu la contacter tamit, nekk seen biir. Paa bi bu daan toog biir, maanaam biir néegam sax, la mu wax, maanaam balaa muy am 24 heures mu fekk si ma fi ma toog. Loolu sant Yàlla la. Maanaam damay xam ne maanaam combat bi man engagé naa ko, mais du man.
Non, Yàlla moo ko nar a weer Yàlla.
Dëgg du man. Wallahi dama waaw, Yàllaa ko dogal jaarale ko ci man rek, mais dëgg-dëgg la ma dooleel, la ma kàttanal, loolu beneen mbir la, waaw. Léegi nag bi ñu doon wax nag dañuy fen, indi leen preuve yi, ma ne leen preuve yi man du ma ko jël di ko teg ci ay internet. Léegi nag buñ demee nag ba jël xale yi yóbbu leen section de recherche, ñu xool xale yi, defal leen ay test médical, moom ñu yóbbul ko convocation bu njëkk bi, mu dem wuy ji toog, parce que jàppoon na ne ay affaire wax ma wax la rek mu jeex. Mais deuxième fois bi nag, bu mu xamee ne moom dañ koy soumettre à des tests médicaux, si la préféré tëb ñetti tëbam yooyu, bàyyi fa ay dàllam.
Non, mais loolu moom laa mënta comprendre quoi. La mooy tëb ñetti tëbam yooyu noonu? Loolu mooy lan?
Ah, seen audio yi fuité laa lay wax nii de, seen groupe WhatsApp yi ñoom.
Ah, am na ku bind si commentaire yi, ku bindoon sànq si commentaire yi, mu ne paa bi lan dafa seq su rakkam. Kooku su mënee def demande, na def demande.
Bu ne paa bi dafa
Dafa seq awra rakkam. Da ko doon faj, da ko doon faj.
Kooku.
Attends, kii Lamine, benn question rek. Moom genre dafa am ay ndongo yu muy jàngal ci kër ga, ay xale xam ne ay mineur lañ.
Moom waa kay Moom maanaam pour ñu leeral foofu, moom moo comme moom daara ji, waaye moom jàngalewul parce que jàngul, moom si boppam jàngul, te ñi may dégg xam nañ ne jàngul.
Wala nu mu demee noonu? Soog a wax Lamine, sama wax ji gis nga nu muy ñëwee nii, ah. Sama wax ji nu muy ñëwee. Ah.
Moom si boppam jàngul, mais jël na fa ay ustaas yuy jàngale.
Non, li nga wax dëgg la.
Ku ci mel ni ustaas D moo nekkoon foofu di fa jàngale, ustaas D. Turam dee la tàmbale.
Li nga wax dëgg la, parce que am na benn oustaz bu nekk Thiès bu
Yaa santam. Moom moo fa nekkoon di fa jàngale, waaye moom tamit il n'est pas au courant peut-être ci liy xew ci biir xale yi.
Donc comme mission la amoon quoi, moom comme am na les moyens pour mu gën a gaaw si moom mu dajale xale yi foofu noonu, day woote woo kilifa, day woote woo kilifa, parce que daf kaa woote woo. Lamine, li ma lay wax rek, kooku doonu ko, day woote woo kilifa dem jàngi ji ay wérdam, day jàng woote woo kilifa dem jàngi ji ay wérdam dajale.
Doonu ko kay.
Moo tax sénégalais yi, Lamine, il faut ñu bàyyi nager si émotion, il faut ñu bàyyi bu ñu leen jaayee benn wérd, benn wérd ne la am naa xam-xam nii, xam-xam nii, nga jël sa doom joxe. Loolu mooy loolu tamit combat la quoi.
Ci
Mooy li ma doon wax sànq, il faut ñu génn si émotion quoi, ñuy dem si logique.
Lu leer.
Man kii li mu dafa expliqué, ma xam ne kooku bu doon non bu doon kilifa diine la, non du doxalee loolu quoi. Man loolu laa gëm. Donc dëgg ma bàyyi la nga.
Continuer.
Mais Kaylor, dafa am laaj bu ma la bëgg a laaj. Laaj ko Babacar, laajaale ko Lamine. Maanaam est-ce que maanaam ku nekk ci ay fen, nekk ci ay tappale, ndax dina dem ba section de recherche di fa yóbbu boppam?
Non, loolu
Góoma lool de, góoma lool de.
Maanaam ku nekk ci ay fen, nekk ci ay tappale, est-ce que
Xanaa mu bëgg a tayle boppam.
nit ñi moom.
dina dem ñu koy soumettre si ay test ba xam ne li muy wax dëgg la am du dëgg?
Waay yow moo
Góoma lool de.
Waay yow, loolu munul nekk.
Léegi nag ay taalib, maanaam ay taalibeem ñi nekk ci ginnaaw laa bëgg ñoom tamit ñu yeewu. Ñi nga xam ne ñoom xamuñu ce qui se passe, nañu yeewu.
Sa waay xam
Xam ne lii bu fekkoon ay fen la wala ay tuuma du egg foofu kon.
Sa waay xam nga la moo tax ñi mënuñoo yeewu, ah, parce que ñi ñu si bari ay jaayal lañ. Xam nga Sénégal dafa bari ay jaayal ñoo xam ne jànguñu, xamuñu. Te ku leen jox, ku leen xas a jox comme maanaam ci kiñ jëlee wird nii, maanaam muy def ay gàmm comme ni comme comme paa bi nu mu koy defee nii, dañ lay teg fu kawe foo xamante ni mooy loolu, parce que am na ñoo xamante ni nii c'est des commandants.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni dégg naa c'est des lieutenants, c'est des officiers ñoo xamante ni moom sax moo leen jox wird. Est-ce que yaa ngi gis moo leen jox kii seen wird yooyu.
Après lañ takk seen fit. Commencé di dénoncer, mu am ci ñenn ñu jël initiative. Ma nekkul ne que ñeent ñi dem déposer plainte rek ñoom ñooy victime yi.
Yu mel nii, scandale yu mel nii yàgg na am, moom mu koy fay. Maanaam da koy fay. Léegi nag loolu nag dafa demoon ba yenn maanaam taalibeem dañ gëm ne kii coow lu mu dugg rek mën na ko fay. Man ba ci lii sax biñ koy tàmbalee di ko dénoncé, dañ ne maanaam dañ koy coow nii rek, mais après day fay, du mujj fenn. Ma ne leen ana Yàlla, foofu rek laa ko teg, ana Yàlla.
Merci, merci, merci.
Non, kii daal, kii daf galajam toj na. Galaajam toj na.
Waaye gëm naa Gëm naa ne la cybersécurité dinañ def seen liggéey. Mooy lan? Gëm naa ne buñ ko seetee gis ko, ah, loolu laa gëm. Parce que buñ ko teelee déclaré si frontière yi, déclaré ko aéroport, xanaa du naaw génn nu muy wala moom nu muy demee asamaan.
Ah non, kii mënul Non, mënul na mënul Mënul naaw dem asamaan te jaarul ci loxo gaay yi.
Alors Asamaan moom bu nekkul xaru.
Ko gis tôt ou tard, mënul réer éternellement. Su fekkee dafa invisible, mënul invisible aux yeux de tout le monde. Dinañ tôt ou tard dinañ ko gis fii, kenn mënu fi rëcc kenn.
Dëkk bi ñu nekk nii, kenn mënu fi rëcc kenn. Après man, je suis montée parce que je vois dans les commentaires des gens dire non, li muy wax du dëgg. Fii personne n'a le temps de raconter des bobards sur qui que ce soit. Nit ñi amuñu jot. Quand il y a des injustices, dañ koy dénoncer.
Yow yaa waxoon ne moom ci sa rak.
Ah.
Du moom de.
Ah ok, waaw, baax na, waa.
Non, man Je suis depuis longtemps, mais j'ai pas parlé.
Terminé. Terminé, waaw, terminé.
Donc du coup
Sëñ bi dafa
Kii la bébé de Bruxelles mii la.
Nee na il est très mystérieux.
Ok, waaw, yow merci beaucoup soxna si, ñu ngi lay jaajëfal, respect.
Jël ko, bébé de Bruxelles la.
Envoyé naa la demande, defal kii montel.
Paa bi
Lamine, lu ma gëm, Lamine, man lu ma gëm mooy le gars dafa planifier génnam Sénégal quoi. Xaw ma nag fan la jaaree doog a bind loolu dem yoon.
Non, c'est sûr, c'est sûr.
Man lii laa gëm quoi.
Te loolu te Loolu même bu dee dafa génn Sénégal tamit, am na maanaam am na ñu ko ci jàppale.
Mais bu dee mi ngi si territoire bi moom.
Waaw.
Mais ñi leen di ñi ko siy jàppale du leen wax ni que lii laa def.
Mais nag man jot naa benn information, mais foog ma vérifier ko ba pare, maanaam balaa ma koy wax ci penc wala ma koy kii. Jot naa benn information daal ci demum asamaanam boobu. Léegi nag loolu nag foog ñu vérifier ko ba mu leer, parce que bu fekkee ne maanaam man li ma jot noonu la demee, ah, ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu yoon ñu continuer seen liggéey rek, incha Allah, ba keroog ñu ni ñoom ñuy wax ne waajaa ngi nii.
Waaw, parce que tamit am na yoo xam te ne doo si mën a xuus comme mi ngi si loxo yoon ba léegi, te yoon mi ngi koy wër.
Dëgg la.
Donc kon loolu téye ko rek, parce que mën na nekk élément boo xam te ne mën na jàppale ñu enquête bi. Te mën nga ko après, voilà, mu foire quoi.
Dëgg la.
Donc ki waxoon ne que sëñ bi dafa doon abusé ci rakam, s'il te plaît, boo mënee def demande, wala yow li ngay dénoncé ñoru la, wala li ngay dénoncé ñoru la bokk. Ok, mu ngi nii.
Non, dem asamaan man jaaxal na ma quoi.
Sama gars ñu tapote live bi. Ah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Du ma sore tamit si lu may wax parce que c'est un peu dangereux pour suñu bopp. Et mais dinaa leeral leen loo xam te ne mooy maa ngi gërëm frère Lamine xeex.
Bul tudd tur dégg Bul tudd tur, dégg nga.
Ma ne maa ngi nga ne.
Ma ne bul tudd tur, bul tudd tur kenn, man nga dénoncé.
Non, tudduma turu kenn, tudduma turu kenn parce que ñemewuma ko sax. Mais maa ngi gërëm benn yoon li ngay liggéey moom, ànd naa ci lu bare parce que am na nit yu bare yoo xam te ne tey bëgg nañu wax, bëgg nañu génn ci li ñu nekk te xamuñu nan lañ ciy génn. Man sama bopp xam naa nit bi bu baax parce que utiliser na ma ay at ak ay at. Tey man nekkatuma Sénégal, dama daw ñëw Mali te ragaluma ne maa ngi Mali. Voilà, suñu bëggee mën nañ ma ñëw jël si fii nii, maa ngi fii Mali, ragaluma dara lu may wax. Te du tey première fois may yëg ci panel pour wax, parce que yàgg naa ne jéem naa yónni ay message Lamine pour mun a dénoncer ay nit yoo xam te ne man am naa ay preuves yoo xam te ne, parce que tant que ñoo xam te ne ñoom ñooy abuser ay xale comme ñun di ñu tëddee après ñuy doon ay góor jigéen, tant que ñooñu arrêté wu ñu leen, Sénégal góor jigéen du fu mu sa jeex. Di ngeen jàpp xale yi di leen di dóor, di leen di minimiser, mais fond yi problème bi moom ngeen war a dem, moom ngeen war a gas, xam kan ak kan mooy utiliser xale yi. Sëriñ yu bare ñu ngi Sénégal di jël xale yi di leen di yóbbu di ne man damay jàngale Alxuraan, man am naa ay xam-xam. Xamuñu tous, leen rek la ñu xam, maanaam dañ lay jël di la tëddee, di la ne soo ko waxee suba da ngay dee wala dama lay indil ay tolof tolof. Loolu la fay nekkee.
Léegi yow li ma la bëggoon laaj moom mooy nan nga fan nga xamante ne moom dafa doon jàngal wala?
Man nekkuma dama demoon pour jàngi, dama demoon pour dem, dañ ma sama benn xarit ku ma xam, turam P lay commencé jeex ak M.
Moo ma nekk dafa am benn sëriñ boo xam te ne bu nekk cité Sopim, boo xam te ne dafa aay ci liggéey. Man temps yooyu noonu dama efféminé woon, mais musuma dugg ci loolu parce que dama ko ragaloon, dafa am man dama ragaloon Yàlla. Mais di ñëw chaque fois këram, mu may nekk su fekk ne dama bëgg am xam-xam bu ma am, dama war a commencer par di ko raay, maanaam da ngay commencer di ko raay, di foo ak lu mu yore si diggante tànkam yi, ba à la fin mu commencé di la tëddee nank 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 ba ne yow ah nii ngay amee chance, nii ngay amee chance, mais du benn chance nga ciy am, maanaam ay problème nga ciy jël parce que dafa mel ni dafa soxla woon li ngay génnee ci sa yaram, moom la soxla pour mun a def ay garab. Te nekkuma woon man kese.
Xaaral, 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 xaaral. Est-ce que yéen a ngi Dégg, yéen a ngi dégg Babacar Keloor, est-ce que yéen a ngi dégg ñaari wax yi ni mu niroowee?
Comprendre nga?
Kii nee na dafa mel ni dafa soxla liy génne fi yow mooy sa maniw, dafa mel ni loolu la soxla.
Yow Lamine, sa xel demul fenn.
Dëgg la vérité mii nii baar ba bu après dëgg la vérité mii sànq mi ngi wax mu ne dafa sëñ bi dafa lob awraam ba maniwam génn, mu lob ko dem ak moom. Dafa mel ni maniw boobu la soxla pour liggéey. Kii tamit même chose la wax. Donc kon y a forte chance
Même su tëddee ak yow.
Mais dafay def loolu pour sacrifice.
Noonu la demee.
Voilà, parce que Am na ne loo xam te ne moom.
Maanaam ji nga maniw boobu muy jël noonu, maanaam loolu dafa bokk si luy doxal mi, maanaam seen mbir ñoom, maanaam ñoom ñiy def loolu, njabarkat yi. Am na ñoo si xam ne maanaam bu ñu la tëddee sax seen mbir du doxee noonu, mais yow nga tëddee leen.
Dëgg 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 dëgg, baa ma bàyyi kii nii mu eggali mu tuddati.
Waaw, baax na, waaw, baax na.
Kon eggali loolu am naa si benn cas bu ma war a traité, mi ngi fii Thiès, cas bu mel noonu exactement.
Merci.
Dafa léegi bébé Bruxelles eggali xaw ma bébé de Bruxelles.
Dafay jël, maanaam soo duggee ci si place am bi, daf lay commencé, da ngay commencé di ko raayal weena mi, après mu wàcc, moom mu jël gémmiñam bi def ko ci li nga yore, mu génnee lu muy génnee. Après daf du ko tufli si sa wet de, day génn ak moom. Dafay mel ni daf koy dem, dafay ne daf koy dem tufli feneen, mais du ko tufli foofu noonu, daf koy teg feneen. Yenn saa yi daf lay tëddee ci ay darab yu weex.
Non. Eggali, eggali.
Maanaam day lal leen nga tëddee, mu tëddee la, après mu jël loolu noonu, mu ne loolu lay jël pour def ay chance. Mais yow à la fin da ngay gis ne dafay mel ni dafa am luy wàññeeku si sa biir yaram quoi. Da ngay commencé di feebar, di feebar. Man dama feebaroon feebar bu métti, fii laa ñëw ma faju. Te man léegi dama sonn parce que du moom kese bokk néegam yi, ku ma nekk xamul lu fa xew day duul, baal leen ma ci terme yi, day fen, parce que sooy tëju ak moom, ñoom ñooy nekk ci biti. Soo génnee nga commencé à tax, ñoom ñoo lay wax ne xale nga boole leen, nga leen di leen di programmer mel ni ay xar yi ngay dem rey. Da nga ni ne combien de personnes nit bi nii tëddee na ay, am na ñoo xam te ne ñu ngi fii Sénégal, ay cadre yoo xam te ne ñu ngi fii, yàgg na leen di leen di tëddee. Du tey la commencé, du tey lay jeex. Lii ay fen la su ñuy nee dafa tëb, xaw ma dem fan. Soo leen moytuwul, moom am na ay nit yoo xam te ne dafay liggéey ak ñoom ñu nekk Guinée, nañu dem xool boori Guinée ndax kii tëbbul pour dem Guinée. Parce que moom amoon na beneen nit boo xam te ne mu ngi doon liggéey ak moom, benn xale bu ndaw, xaw ma Turam duma jaruma wax turam. Kooku noonu moom ak comme dafa mel ni comme soxnaam, kooku tamit complice la woon. Moom de kay moom mooy choisir xale yi di ko dem di ko jox. Mais est-ce que loolu yëpp nit yi di wax nañ ko? Soo génnee ci biti, yow nga commencé mel nii, nga commencé di damm say loxo di def, ñu ne xoolal kii nii, lii la lu mu doon, xool leen lu mu doon. Fekk ne nit moo la yàq, nit boo xam te ne nee na moom sëriñ la, Yàlla moo ko indi, moo ko établir, teg ko fii nii pour jàngee diine. Nga bëgg a jàng diine, mujjee nga ñëw lor sa bopp. Loolu fan ngeen ko mën a expliquer? Dañuy toog guddi, duñu mën a nelaw, di jooy, te duñ ko mën a expliquer kenn. Su fekk newul woon problème bi nii xew, kenn du jéem a wax, parce que chaque fois man gis naa ay nit yoo xam te ne soo defee tuuti mu ne la ah, moom dina la saxal pexe wala dina la indil, dina la moom am na ay mystique yoo xam ne su la ko defee daf lay yónnee ay feebar. À la fin xëy na du dëgg de, mais tellement day nekk sa biir xel, yow nga commencé feebar. Après ngay commencé di xalaat ne moom moo la ko yónni, ngay commencé di bàyyeeku ba nga faf lor sa bopp. Mais est-ce que loolu noonu jaadu na? Bu pare frère Lamine, du moom kese, du moom kese, bare nañu, bare nañu si biir showbiz comme bi, comme si biti, bare nañu. Te da ngeen loolu la ñu war a xeex, loolu la ñu war a xeex. Foog naa ne am na nit yoo xam te ne yu bare, man xam naa nit yoo xamante, xam naa ay xale yu bare, samay morom, ay ñeneen ak ñeneen yoo xam te ne tey pare nañu pour jàppale la yow bii Lamine, pour ñu xeex lii jugee fii Sénégal, parce que dañoo sonn.
Waaw, ok.
Parce que tey ñu bare ñu mel comme ñun.
Waaw.
C'est vraiment.
Moom dafa la war a bëgg a laaj. Bëgg a laaj. Ban année la woon lim li
Ah.
Ban année la woon?
2008.
Ok, 2008 la woon. Après kañ noonu, ban année nga quitté foofu?
Voilà, que sama vidéo dafa tëju. Su ma doonoon jullit, maanaam tuub, moom dina ma jàngal diine.
Mais nga baal ma foofu la, Lamine, man ay côté 2007 noonu amoon na benn waay bu fa daan ñëw, mais ñun ñàkk.